Nuyu nañ leen, ziar leen, yéen ñi seetaan suñu vidéo ci seen YouTube Ahlou Beyt TV. Ñoo ngi leen di ñaan ngeen abonné tey bës cloche notification yi ngir suñu vidéo bu dugal ngeen man ci di jot, te ngeen di bës like bi, am na ci solo, te ngeen di commenter tey partager.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Asalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, dellu siwaat nañu ci tanbi ak irshad. Tanbi ak irshad bi nag, ñaari nettali lañ leen ci waxal yoo xam ne benn bi imam Daxaak moo ko wax, jële ko ci Abdullah ibnu Abbas, muy wax ci boroom xam-xam bu Yàlla jox xam-xam mu di ko def ci nit ñi ngir Yàlla, ak boroom xam-xam bu Yàlla jox xam-xam mu di ko def ci nit ñi ngir yilla. Benn bu ci nekk nettali nañ ko ba egg ca jeexit ba. Abdullah ibn Abbas dafa wax ne ulamaau asi il umma rajulaani, rajulun aataahu llahu ilman fa bazalahu linnaas walam yaqus alayhi tamaan walam yashtari bihi samanan, fa dalika tastaghfiru lahu xiitaanu lbahri wa dawaabu lbarri wa tayru fi jawi samaa'i. Wa rajulun aataahu llahu ilman fa baxila bihi an ibadillahi wa aqasa alayhi tama'an wa shara bihi thamanan, fa dhalika yuljamu yawma alqiyamati bi lijamin min naar wa yunaadi munaadin hadha allazi aataahu llahu ilman fa baxila bihi an ibadillah wa aqasa alayhi tama'an wa ishtara bihi thamanan, wa kadhalika ata yafruqa alxisaabu. Ku njëkk ki Abdullah ibn Abbas di nettali dafa wax ne xeetu yonent bi ñaari boroom xam-xam rek ñoo fi am. Xeetu yonent bi di nun ba dinay tukki, mu ne ñaari boroom xam-xam rek ñoo ci am. Koo xam ne Yàlla jox na ko xam-xam mu di ko tasaare ci nit ñi te bëggewu ca, jaayut xam-xam ba, Walam yaqus alayhi tamaan walam yashtari bihi samanan. Abdullah Ibn Abbas nee na ñaari boroom xam-xam rek am ci xeet wi. Kenn ki mooy ku Yàlla jox ab xam-xam mu di ko jàngal nit ñi, te ca biir jàngale ga foqale fekku ko ca, maanaam lam cay am xeebu ko, te it ngàbbul xam-xam ba di ko jaay. Walam yashtari bi i samanan, ngàbbul xam-xam ba di ko jaay. Nee na kooku fa dalika tastaxfiru lahu xaytaanul bahri wa dawaabul barri wa tayru fi jawi samaa'i. Kooku moom jën yi ci géej gi dañ koy jégalul Yàlla, mala yi ci biir àll ba ndeg ment yi dañ koy jégalul Yàlla, njanaaw yi naaw ci kaw asamaan dañ koy jéggalul Yàlla. Ka am xam-xam di ko jàngale ngir Yàlla te fuqalewu ca lu ne mu bëgg ko caa am, te it jaayu ko di ca ut alal. Ñu ne ko ak kan? Mu ne wa rajulun aataahu llahu ilman fa baxila bihi an ibadillah, ak koo xam ne Yàlla daf ko jox xam-xam mu nay bañ koo jàngal jaami Yàlla yi. Waaxasa alayhi tamaan, mu daldi ci jàpp ak xër, maanaam fa muy ngat moom kenn mënu faa joti. Ngir lan? Ngir mu xamal la. Wa sharabi i samanan, nga xam ne xam-xam bi da koy waxaale di la ko jaay. Boo amee njëg ma jaay la, boo amul njëg du ma la jaay, comme bitig la. Mu ne fa zalika yuljamu yawmal xiyaamati bi lijaamin min naar. Kooku moom bu yowmal xiyaamee dañ koy laabe laab ju jógee safara. Kooku moom bu yowmal xiyaamee dañ koy laabe laabi safara ju jóge jahannama, taxawal ko bis pénc. Nit di annoncé, maam Yàlla yebal malaaka muy annoncé di wax naan haasa allazi aataahu llahu ilman fa baxila bihi an ibadillah wa xasa alayhi tamaan washtara bihi samanan. Bu ko defee nit ñi naan waaw kii moom mooy kan ak laabi jahannama am ji ñu ko laaba taxawal ko, moom yóbbuñ ko ca layoo ba mu layoo ji, waaye mu ngi taxaw rek di yalkat, ñu laabe ko laab ju jóge jahannama, kii kana? Bu ko defee malaaka ma ne kii mooy ki nga xam ne Yàlla daf kaa joxoon xam-xam mu nay bañ ko jàngal jaami Yàlla yi, doon ko xër koo xam ne munta doy lu mukk te jaay xam-xamam. Mu wax ne wa kadhalika ata yafruxa alxisaabu, noonu lañ koy bàyyi mu taxaw ak laabam jooju di yalkat, muy laab ju jóge jahannama, muy lakk gémmiñam ga ak yaramam wa, ba bañuy peese nit ñi ba noppi ak seeni jëf door a wax ci ay waxam. Kon boroom xam-xam bu nayee xam-xamam foqale doyluwut te di ci wot alal ji dul jeex, noonu lañ koy attee keroog yowmal xiyaam. Tabaraani moo ko solo ci Awsat. Loolu danga koy fekk ci Tarxiib wa Tarhiib. Ba léegi boo demee ci Ihya Ulumuddin lil Xasaali, nettali na fa nettali boo xam ne mi ngi ko jëlee ci si ufu Muusaa ya, ca téere yonent Yàlla Muusaa ya, di wax ne anna rajulan kaana yaxdimu Muusaa fa jaala yaqulu haddasani Muusaa safiyullah, haddasani Muusaa najiyullah, haddasani Muusaa kalimullah, hatta asra wa kasura maaluhu fa faqada u Muusaa alayhi salaam fa jaala yasalu anhu wala yursilu xabaran hatta jaa rajulun saata yawmin wa fi yadihi xinsiir wa fi yadihi xinsiirun wa fi unuqihi hablun aswadun fa qaala lahu Muusaa alayhi salaam ataarifu fulanan? Qaala naam, huwa haadha alxinsiir. Fa qaala Muusaa Ya rabbi as'aluka an taruddahu ila haalihi hatta as'alahu bima asabahu asa fa awha Allahu ta'ala ilayhi law da'awtani billati da'ani bi Adam famin duni fama ajabtuka fihi walakin ukhbiruka lima sana'tu hadha bihi li annahu kana yatlubu dunya bid-din. Dafa wax ne ca jamono yonent Yàlla Moussa alayhi salaam, Moussa dafa amoon ci bëkk néegam yi koo xam ne fu mu toll ma ngay waaraatee. Yonent Yàlla Moussa nee na ma lii, yonent Yàlla Moussa nee na ma laa, yonent Yàlla Moussa nee na ma lii, yonent Yàlla Moussa nee na ma laa. Nit ñi di xëlëf xëlëf di ko jox alal ba mu am lu dul jeex. Mu jékki-jékki ne mes, kenn gisatu ko. Yonent Yàlla Moussa di ko laaj fu nekk, mënu koo gis. Ba benn bis am góor gu ñëw.
Nuyu nañ leen, ziar leen, yéen ñi seetaan suñu vidéo ci seen YouTube Ahlul Bayt TV. Ñoo ngi leen di ñaan ngeen abonné tey bës cloche notification yi ngir suñu vidéo bu dugal ngeen man ci di jot. Te ngeen di bës like bi, am na ci solo, te ngeen di commenter tey partager.